Demul. Abou Niasse numéro 2 mel na ni kuy dem waaye demul. Su demee la la fay fekk. Abou Niasse numéro 2 face à TNT. Abou Niasse numéro 2 face à TNT. Attention. Ah, daan ko kan? Maa ngi ñëw jël ko, maa ngi ñëw jël ko. Waaw, Abou Niasse numéro 2 face à TNT. Deuxième combat de la soirée, deuxième journée de la saison 2023-2024 ici à l'arène nationale, le promoteur Néné Diaw à la tête de la structure Diaw Fara Events organisé. Waaw, Albarka Kairé face à Baye Mandiaye ñoo war a bëre grand combat bi. Waaw. Ñu ngi lewtoo. TNT face à Abou Niasse numéro 2. Abou Niasse numéro 2 face à TNT. Jëli na ko. Mel na ni kuy dem waaye demul. Abou Niasse numéro 2 face à TNT. Waaw, deuxième combat de la soirée, deuxième journée de la saison 2023-2024. Ici à l'arène nationale, le promoteur Néné Diaw à la tête de la structure Diaw Fara Events organisé. Waaw. Abou Niasse numéro 2 moo ngeem lu rouge. TNT moo ngeem lu. Attention, jëli na ko. TNT jël na ko, takk na ko. Waaw, daan na ko. TNT daan na ko. TNT daan na Abou Niasse numéro 2. Dem na ci Cheikh Diaw, dem na ci coach Cheikh Diaw, mi ngi noonu jël ko. TNT bëri na bëri bi, daan na Abou Niasse numéro 2. Waaw, Ndiaga mi ngi cool yow, jaajëf. Mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée, deuxième vainqueur de la soirée, TNT écurie Rebeuss daan na Abou Niasse numéro 2, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, jëlal loolu, jëlal loolu. TNT vainqueur de Abou Niasse numéro 2. Jëlal Cheikh Diaw mi ngi noonu, Cheikh Diaw mi ngi noonu ndeysaan, moo andi kii di TNT. Abou Niasse numéro 2 ñibbil. Coach Moussa Ndiaye dem na jëli poulain bam. Abou Niasse numéro 2 bëri nga ba dee waaye daanu nga. TNT daan na ko. Waaw.
Ji daa mel daa yomb de.
Lamb yombul sax ndax dama jël coup de, yombul de xam nga.
Ñu gis nga jël coup. Yombal combat bi, abrégé ko, ñooxu waa ji. Mu yëkkati waat loxo rek nga daw song.
Non, man xam naa ne yàgg yàgg saa yi ma ko jàppee mu jeex ndax man mbërum mbapat laa. Bilaahi walaahi. Di profité di sant waa Fissel Mbadane bi yëpp, 28 village Fissel Mbadane yi, ama seen fay. Jibi Jilaas mi maa ngi ko sant bu baax, yal na ko Yàlla fay xolam. Am na ñu may jàppale ci combat bi, ku mel ni Ibrahima Tine, maa ngi ko sant bu baax, Badou Dieng.
Mooy sa premier combat?
Non, bii mooy sama troisième combat.
Ñaata victoire nga am?
Deux victoires, benn match nul.
Ah, loo doon xoole ba match nul yow?
Non, bo Aliou Kaza moo doon daw fii boobu instant boobu règlement bi amut, mooy 2018 yooyu. Mais maa ngi sant bu baax waa Fissel Mbadane, aw ma seen fay. Maa ngi sant sama gaay yëpp, gis nga gaay yaa ngi ne, maa ngi leen di sant bu baax. Bilaahi walaahi. Maa ngi sant Ibrahima Tine bu baax, sama njaatige moo tin, maa ngi koy sant bu baax. Badou Dieng, Mbaye Dieng, Saliou Ndiaye, Ibrahima Ñakar, Mbalka, sama grand Fata, maa ngi ko sant bu baax. Képp ku ma jàppale rek maa ngi lay sant bu baax. Képp ku waa Fissel Mbadane, Petersen yëpp, Alkaïda waa.
Léegi fan nga jëm?
Man di ma jëm suñu bàyyi naa ko suñu père Maxime kii Bala Diop ak Cheikh Diaw, père Sawrou Fall. Waaw, man dama dëkk benn mbor di ko may boos kenn ëpp la dama toj al bi doog a ñëw fii. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kontaan na bu baax a baax. Di ñaan nag sama doomu ndey Fodé Mbissane, dafa am combat dimanche bii di ñëw bu delsee.
Le 15.
Yal na ko Yàlla may ndam bu baax. Double moteur sama grand, maa ngi koy sant bu baax, jàppale ci combat bi, jox na ma xaalis bu bare bare bare, maa ngi koy sant bu baax. Yal na ko Yàlla may ndam ci kaw Mama Lamine le 7 janvier incha Allah. Di ñaan bu baax Jibi.
Lay ka fogole Fissel.
O fogole Fissel me gidma den a paax, ya andoona yee ñaana ke mbadiida ga'aam a ñaana ke, content nam a paax. I xeɗa rek roog a ɓaato damta den. Bilahi walahi taala o ndeɓ refum kam jeema waaga fulim dara. I nda ga'aam a ñaana ke, barke Alxuraan, content ne a paax. To ñaanana nuun itam gen mbug ne nuun andu yasam roog a ci'na nuun.
Amiin,
amiin, i mbog no in fop, bilahi walahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbir.
Ok, jaajëf waay, content na a paax.